Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme ni ñu ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu seet si kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu xam ko si Cheikh Omar Diop bio naturel. Sëriñ bi, nuyu nañ la.
Alhamdulilah, maa ngi leen di fay bu baax. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq, wal hadi ila siratika mustaqim, wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari azim. Yaa himmata shaykh udna ba'dal mahdari wa tahti fi munasiratina bi safar. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokk internet yëpp, waaye mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Waa Dakar People, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci diine ji fii ci réew mi ak kilifa yi nekk ci aada ji fii ci réew mi. Ñu ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk, di góor di jigéen, di mag di ndaw. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi Cheikh Omar Diop. Tey ñu seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Question bi si njëkk rek, sëriñ bi, bëggoon nañu waxtaanee mbiram sëriñ, mbiram ñaan Yàlla, parce que guddi yu ñu toll daanaka dafa nekk li nga xam ne tey jii dañu gis ni képp ku jug rek bëgg woote ni sëriñ la, day ñaan, day ñaan lu si Yàlla, day faj. Te tey jii daanaka dem nañ ba ñu bari gëmatuñu mbirum sëriñ. Tey jii, sëriñ bi, ana ban jàngat nga am si lu ni mel? Ana tey jii lan ngay laaya biir ñi nga xam ne tey jii xataa ñu ngi woote te xam nañ ni li ñuy woote dara amu ci, lépp nekkul pour ndax jaamu Yàlla yi rek lekk seen alal?
Waaw, loolu dafa xóot xóotaay boo xam ne du am ku nekk moo am dimension mën a comprendre ce qui se passe dans l'interne et l'externe. Ñu bari dañuy wax, mais li passé ci la ñuy wax. Actualité en général du bëri ñu mën a am di def analyse yu pertinente ci actualité. Wàllu sëriñ dafay am ay siècle yoo xam ne bu jotee, Yàlla dafay réformer waat, beesalaat yëf yi, changé waat système bi. Léegi nag, moment bi nga xamee ne li xewoon passé na, foofu da ngay gis day mel ni jotaay bu tas. Ci misaal, jotaay buñ ko organisé, bu kilifa yi ñëwee ba jotaay bi jeex, bu kilifa yi demee, ñi nekkoon ci biir jotaay bi ñëpp dañuy jaxasoo ci biir programme bi. Loolu mooy wane ne jotaay bi jeex na. Mbiri sëriñ bi ci ñëpp nekkee muy dox comme norme bi, booba ku nekk dafa xamoon kii kii. Mais bi mbiri sëriñ demee ba Yàlla changé système bi, léegi li passé, li nekkoon jeex na, moo waral ñëpp dajaw ci biir jotaay bi. Mais loolu du ñëpp ñoo am niveau mën a xam loolu. Léegi nag, changement bi am actuel, dañoo actualiser système bi. Léegi changé nañ côté yi. Moo taxoon mu am benn moment boo xam ne da ngay gis sëriñ yëpp dañoo nekkoon en crise, mënuñu woon ñaan mu nangu. Ku dem ci sëriñ bu la defee doo ko gis. Ñuy oote en général, bu dee cent yëpp ay fenkat la ñuy nekk, duñu wax kati dëgg, ñu baal ma ci kàddu gi. Loolu lu ko indi woon mooy Yàlla dafay changer mbiri sëriñ ci moment bu nekk. Loolu nag actuellement fi mu toll tey nekkatul ci ay digaate. Su fekkee ne tu es marabout, da ngay mën a def léegi ñu gis ko léegi. Mënuloo loolu, dañ lay classé ne, parce que nekkatul ci ay rendez-vous, nekkatul ci ay dige. Waaw, da ngay nit ki day ñëw, sama bopp bi day métti, da ngay jël sa loxo teg ci bopp bi, bopp bi sedd, mu deñ. Foofu la actualité bi toll. Nit ki dafay am saytaane bu ko jàpp wala mu am problème, mu ñëw ci le sang, nga réglé ko, mu dem. Parce que système bi noonu la ko Yàlla tëralee léegi. Koo xam ne nag sa niveau àggul ci domaine boobu, xamal ne ci li passé nga nekk, te loolu valableatul. Léegi seytaane am na accès foofu, te Yàlla ak seytaane mosuñu bokk ay jotaay. Fu seytaane dem ba am fa accès rek, fen am fa accès, bëri coow am fa accès rek, xamal ne système bi Yàlla rocc na mbóot mi, changé na ko ci beneen domaine.
Yóbbuwaat na ko ci beneen niveau bu gën a kawe fi mu nekkoon. Loolu laay tontu ci loolu. Da nga xool ci li ma la wax, nga jàngat ko ak sa xel bu baax, nga xool li ma la wax, di nga gis ne léegi koo xam ne mosuñu woon xaar ci moom sëriñ, am na sañ-sañ wax ko léegi ne moom la. Koo xam ne du ci yaay, du ci baay, du ci askan, sañ na taxaw na sëriñ la, parce que seytaane yi dugg nit yi ñuy def lu xaraam, ñoo leen dugg di comporté woo comme ay sëriñ pour diaboliser système sëriñ. Comme ça kenn dootul amati confiance ci benn sëriñ, ndax système bi dafa changé, moo tax seytaane am ci accès. Mais bi muy nekk vrai système bi nekk ci Yàlla, daf ko amaloon code, daf ko defoon lépp. Mais léegi comme code bi léegi changé nañ ko, dootul amati sécurité, ku mu neex day dugg. Mais code bu bees bi nii nekkatul ay wax, ay jëf la. Seytaane nag lépp loo xam ne ci côté communication la, mën na ci accéder, mais bu dee ci côté jëf la, dafay nekk lu réel. Loolu foofu moom kenn mënu ko pirater. Moo tax côté jëf bi la Yàlla teg léegi, ku mën rek defal ñu gis.
Macha Allah, Cheikh Omar Thiam, leeral yi am na. Cheikh Omar Diop, leeral yi am na solo trop. Tey jii Cheikh Omar Diop, kan mooy sëriñ? Lan mooy jaaruwaayu sëriñ? Kan mooy dëggi-dëggi sëriñ?
Bon, sëriñ mooy koo xam ne Yàlla moo ko programmé. Sëriñ programme Yàlla la, nekkul programme mu nit. Comme ni nit ki di juddoo, ñu ne ku nekk am nga sa destin. Sëriñ te destin boo xam ne Yàlla moo koy def ci nit. Dafay nekk ay, dafa am ay signal yoo xam ne bi ngay nekk ndaw, ci sa jaar-jaar, ci sa parcours yëpp, dafay am ay signal yoo xam ne daf ciy feeñ. Ba yow boo taxawee ne sëriñ la, zone bi nga nekk wala famille bi nga bokk wala askan bi nga bokk wala ñi la xam, dañuy wax ne laaxar wax, maanaam mënul jaas moom. Su waxee sëriñ la, nañ ko nangu, ndax bi muy xale waxoon na li, bi muy mag defal na li, bi muy nanga defal li, parce que da ngay nekk quelqu'un koo xam ne dañ lay programmer pour nga nekk un marabout. Du nekk loo xam ne c'est rare ngay gis koo xam ne nekk na sëriñ fekk daf ko dab. Mais boo kooku en général mooy ñi nga xam ne dañuy dem ba yàgg ñu dajeek ay jinne yi nga xam ne ay jinne seytaane lañ, ñu jox la ay xam-xam, ay secret yoo xam ne dañ ci mën a def li la neex. Mun nañ la ooyee sëriñ parce que duñ xam mbubu bi nga sol mbubu lan la, mais day niroog mbubu di def dindi rek ñu ne la sëriñ. Mais un marabout dafay nekk quelqu'un koo xam ne dafay nekk, dafay guider dans la religion musulmane. C'est lui qui est marabout. Nga xam ne loolu la ñuy woowee un guide religieux, maanaam kenn koo xam ne dafay mën a guider nit yi, wan leen yoon bi nga xam ne moo jëm ci Yàlla bi nga xam ne moom la ñuy jaamu. Ci biir yoon boobu, boo amee lu la gàllankoor ci yoon wi, dafay am possibilité mën la dimbale. Su fekkee seytaane moo la jàpp, su fekkee da nga am problème, su fekkee da nga nekk koo xam ne da nga réer, yooyu yëpp dafay daje ci ay loxoom pour mu mën la dimbale. Celui qui est marabout. Mais nekkul koo xam ne dafay neex làmmiñ wala ñu am possibilité communiquer comme li xew léegi, nga xam ne boo amee sa xaalis, boo ootee ñu ñëw defal la communication, tegal la ci internet bi. Ku amul xel bu la gisee déglu la wax ji yu bari, ñu ñëw nga lekk seen xaalis, nga sànni leen. Théorie bi day continuer parce que def nga ma lii, wax nga ma laa, day continuer. Loolu nag moom mooy li xew ci actualité bi léegi. Mais un marabout, vrai marabout, mooy kenn koo xam ne waxam daf lay dimbale pour sa diggante ak sa borom, te it bu jaaxlee boo ñëwee mu mën la dimbale, waaw.
Macha Allah, Cheikh Omar Diop, leeral yi am na solo trop. Sëriñ bi, daanaka suñ la déggee dafa mel ni sénégalais yu bëri dañu am lënt-lënt si mbirum sëriñ, marabu, guide religieux, ñaan Yàlla ak fajkat. Est-ce que mën nga ñu ci indil ay leeral?
Waaw, xam nga guide religieux mooy koo xam ne daf lay jàngal ci wàllu lislaam. Fajkat bi, feebar bi ngay am nga ñëw mu dindi ko. Kii am soxla ci wàllu ñaan Yàlla, nga xam ne da nga am soxla boo xam ne da nga bëgg régler benn situation, nga ñëw ci moom mu defal la ñaan. Kooku defal la ñaan, mu la defalee ñaan loola faju. Moo tax ñu bari xàmmewuñ tenue yooyu. Mbubu yi nag dañoo nuroo ay appellation, waaye nuroo wuñu ay fonctionnement. Alhamdulilah, ñun Yàlla defal nañu chance ci côté boobu, suñ domaine la. Ki am feebar bu dikkee ci ñun, mën nañ ko ko fajal sur place, du doon ay rendez-vous. Mën naa la fajal sa feebar si même instant bi nga ñëw ci sama kër, ndax foofu la actuellement bi, foofu la actualité bi toll. Su fekkee ko am soxla la boo xam ne dañ koy wax defal ci wàllu ñaan Yàlla, ñaan Yàlla dafa am ay buntu yu bari. Am na ñuy ñaan ci wàllu kurus, am na ñuy ñaan ci wàllu sangat, am na ñuy ñaan ci wàllu li nga xam ne mooy wàllu bidiw yi, Am na ñuy ñaan ci wàllu jinne yi, am na ñuy ñaan ci wàllu reen yi ak der yi. Mais dafa am loo xam ne dafa jëm ci côté Yàlla ak lu jëm ci côté seytaane. Loolu nag dañ ko mélanger léegi ba xàmmeetuñu ko. Da ngay gis un marabout boo xam ne il est moom marabout bi ci boppam jëmmi seytaane la bu toog nekk sëriñ. Moom du ko xam, du xam ne ci intérieur am, maanaam mbóotam, iblis la, seytaane la. Mais moom dafay mel dafay nekk sëriñ, day julli, day or, day def yëpp, mais il est satan, parce que li ko li nekk li ko composé mbóotam, secret, il n'est pas musulman, mais moom du ko xam. Mooy kiy jëfandikoo ay der, kiy jëfandikoo ay yoo xam ne ay deret, yooyu yëpp koo ko fekk rek, kooku seytaane la boo xam ne en général boo demee këram da ngay fekk mu bëri ay nit, parce que seytaane yi dañuy complot ak moom, seytaane bi ànd ak sëriñ bi, convaincre nit yi ñu ñëw ñu def ay sacrifice foofu pour bu ko defee seytaane yi mën a jël seen part. Xam naa dina gën a xóot ci côté bu ñu demee ba ci wàllu seytaane yi, incha Allah dinaa la ci gën a leeral.
Wala sëriñ bi, leeral yi am na solo trop. Xam naa foofu nga terminé, foofu la ñuy dugg. Daanaka dañu seetlu ni Sénégal guddi ñu toll, mbirum sulmaaniyo, maanaam xam-xam bu ñuul bi, fétichisme bi, dafa commencé am benn dayoo bu kawe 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 ci biir dëkk bi. Tey jii ban jàngat nga am si lu ni mel?
Waaw, dañuy jeexal, dañoo nekk ci yoonu voie de disparition, le fétichisme. Loolu nga xam ne ñooñu ñuy wax ay saltige, ay ñuy def ay yu lëndëme, njabarkat yeeg, ainsi de suite. Képp koo xam ne daal da nga yëngatu ci wàllu zulmaniya, xamal ne côté nuraniya jëlaat na relève bi, l'islam ñëwaat na, jëlaat na monopole bi. L'islam mooy gouverner, l'islam mooy diriger actuellement, parce que moom moo nekk en actualité, l'islam. Léegi nag saltige yi ñëpp man maa leen di effacer. Man Cheikh Omar Diop maay effacer tout ce qui est saltige dans ce pays et dans le monde. Xam nga loolu mosoo dégg ko am fit wax. Man Cheikh Omar Diop maay dindi mbooleem saltige, moo xam lébu la, moo xam séeréer la, moo xam nu mënti doon. Quand tu es saltige, xamal ne tu es disparu, yow sa disparition taxaw na. Boo ootee wut ci l'islam, xamal ne tu es mort, tu es disparu. Ak loo mën a yaakaar ci xam-xam, puissance boo mën a am, pouvoir boo mën a am, ñàkk nga ko, parce que sa chef mooy Iblis. Yaa ngi dégg? Lui, il est en menace maintenant, il est tombé. Iblis daanu na, nguuram daanu na, même occidentaux yi xam nañ ko. Mais dafa am deux mondes: Yàlla monde visible et le monde invisible. Le monde invisible, foofu la réalité yi nekk, foofu la jëf yi nekk, foofu la puissance bi nekk, foofu la état yi di doxee, foofu la système bi nekk. Foofu man maa fay chef. Moo tax Iblis man lañ ko booleel pour ma xeex ak moom. Donc man maa daane nguuram, daane naa ko déjà, am naa éléments yi gën a am doole ci moom, daaneel naa leen. Moo tax li ñuy wax fétiche dafay jeex dans le monde. Man maa koy jeexal, te li ci ëpp doole yàq naa ko. Mais ci biir nag, mais ñaari temps yi bokkuñu. Temps bi ne ci biir ak temps bi ne ci biti bokkul. Temps bi ne ci biir foofu du ku nekk moo am accès foofu, mais temps bi ne ci biti am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek yor seeni wax, wax rek lu leen neex, mais bu jëf jotee du ñu mën a jëf, parce que wax moom mën yomb na, mais jëf mënuñu ko def. Donc man je suis osé, je suis engagé solennellement wax ne man Cheikh Omar Diop, xam nga ko, c'est clair, man maay daane nguuru seytaane. Pare daane naa ko ba pare. Képp kuy liggéey fétiche, xam nga fétiche, xam nga saltige yi, kan moo leen mës a ñeme di leen attaqué? Ku ko wax tey, bu ñu la waxee suba ngoon ginnaaw suba da ngay dee, da ngay dee. Mais man maa leen wax ne képp ku nekk saltige, képp koo xam ne yor nga fétiche, képp koo xam ne li nga yor du l'islam, xamal ne sa nguur daanu na. Man Cheikh Omar Diop maa ko daane, te maay fay lépp luñ doon def. Ñaan dootuñ defalate kenn ñaan mu gis ko. Yaa ngi dégg? Dootuñu wax kenn dara gis ko. Benn saltige dootul waxati dara luy xew. Yaa ngi dégg? Ci nawet ak ci noor ñu gis ko. Loolu dama koy nu wax, ñu noté ko. C'est fini. Lépp lu ñu waxati ay wax la rek, du am, amul. Ku wax daal te waxoo lu jëm ci l'islam, tu es waxoo dëgg, da ngay wax lu la neex. Loolu xam naa Yaakaar naa bu fekkee mës ngeen a toog kuy wax ci science bi ak ci dimension bi, yaakaar naa bariwul. Donc engagement yi may jël man, c'est dafay engagé peuple bi ak humanité. Man sama pouvoir ak sama doole foofu la toll. Du faj ay benn nit, du faj ay ñaari nit. Engagement bi ma am man ak niveau bi ma toll ak fi ma toll di wax loolu, pour peuple bi la, peuple bi yëpp la engagé, humanité la engagé, les religions la engagé. Donc ça dépasse les niveaux de man lii lay faj, laa lay faj. Donc système lëmm nga war a taxaw pour corriger ko. Donc nekkul niveau bi gars yi di waxee comme si que man soo ñëwee sama kër damay lii, damay laa, damay la. Man dans l'interne, man li may def, ñi ci biir ñoo ko xam. Man quand je parle, tous les lépp lu jinne ci àddina bi day taxaw déglu ma, parce que dafay leen di concerner. Sama communication daf leen di engagé, parce que su ma waxee ba pare, dañ koy dem réaliser ji. Ñi nga xam ne ils sont avec moi, su ma waxee rek, automatiquement su ma paree rek dañuy dem dans le terrain, du ñu xaar, parce que sama kàddu la ñuy xaar. Donc ñi nga xam ne tamit ñu nekkuñ ak man, dootuñ lekk, dootuñ naan, dañuy tiit. Moo tax Sénégal dafa jot ñu xam ne léegi li fi nekkoo nekkatu fi. Comme ça tout le monde est libre, faire ce que tu veux. Loolu c'est déjà changé. Fo bi arrêté naa ko, ñoom xamuñ lu tax mu arrêté. Léegi jaaxle nañ, léegi reer tëdd la, xamuñ lu ko waral. Ñu ngi wax couvre-feu, couvre-feu, mais après les couvre-feu ça va continuer. Boo reerul tëdd, dinañ la reer, da nga reer ñu tëral la. Xam nga kooku mënatoo ci dara. Waaw, da ngay reer tëdd mbaa nga reer ñu tëral la. Loolu buñ ko jëñee ci président moom du ci dara, il du logique sax. Ñu ne corona moo tax ñuy tëraloon nit ñi, bu bëccëgee ñu dem dajee ji, bu guddi jotee ñu ne tëdd leen. Du logique. Mais nit ñi amuñu niveau xam ce qui se passe, du ko waral, amuñu ko. Buñ ne musique bi, mu ne noo kenn du fi def musique, te buñ ne marché ñu ne dem leen, bu ne caaxaan ñu ne dem leen. Xamuñu lu waral musique bi arrêté, yooyu xamuñu ko. Donc loolu am na responsable boo xam ne moo ko engagé. Kooku man la, c'est moi. Man maa arrêté musique bi dans ce pays, ku mu neex ku mu naqari, c'est moi, Cheikh Omar Diop. Et puis ça va continuer. La musique est en voie de disparition, mais tous les musiciens maa ngi leen di wax ne ñu dem defi, ñu dem fexe def beneen carrière boo xam ne dina leen permettre ñu am dara. Léegi business dañ koy arrêté, léegi liggéey mooy maye xaalis. Naxaate dootul mayeti dara, parce que li doon poussé titi pour loolu di dox, am naa pouvoir maîtriser leen ba teg loolu, teg leen dans les bonnes voies. Loolu ça dépasse l'entendement des hommes, l'entendement des hommes. Li may wax nii, bon, c'est dans la réalité. Ce que je parle là, c'est dans la réalité. Li xew moom ci laay wax. Donc yéen les journalistes, des fois ngeen def benn jour boo xam ne day am lu xew, ñëpp di ci communiquer. Fekk li xew, ñoom ñiy communiquer mënuñu xam li ñuy communiquer lan moo ko alimenté, les quintessence bi. Mais fekk na seytaane mooy dem def acte bi, ñëw dagg dugg dans seen cerveau, def communiqué bi pour publicité li mu def. Léegi nag man am naa pouvoir, su demee def li mu def, ñëw def publicité bi, ma doon dénoncer ko, expliquer nit yi ba ñu comprendre ce qui se passe dans l'interne. Voilà. Ok, am na beneen question boo bëgg a laaj?
Macha Allah, Cheikh Omar Diop, leerale am na solo trop. Daanaka sunu mbokki internet yi, daanaka am na ñoo xam ne bu ñu déggee say kaddu dina nekk tey jii li nga xam ne dinañ ci am ay, dina doon li leen jaaxal, ndaxte sa ak chaque fois bu ñu gisee Cheikh Omar Diop génn, day wax que ni moom mooy daanal nguuru seytaane. Tey jii mun nañ xam Cheikh Omar Diop tey jii fan la, ban dayoo la toll tey jii, ban màqaama la taxawee ba tey jii am sañ-sañ wax li ni mel?
Parce que soo amee sens, yonent saa salaam ñëw ci yow, te yonent saa salaam dafa wax ne ku ma fenal, pareel sa wàccuwaay safara. Xam man jullit la. Su ma amee sal sa yonent bi salaa salaam ñëw ne ma man duma ànd ak ku ragal, te dama am ci yow yaakaar, te bu ma wor, kon awma droit wor ko, awma droit ragal. Donc ku ànd ak Yàlla, est-ce que am nga droit ragal? Ku ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, est-ce que am nga droit ragal? Ku Alxuraan nekk sa lettre bi la Yàlla envoyé, est-ce que am nga droit ragal? Donc pouvoir yi di dox ci àddina bi, bu ci dudd l'islam, kër seytaane la bokk, te seytaane mooy le chef.
Kenn musul am sens toog ak seytaane, kenn musul échanger ak parole seytaane, Iblis. Non, li muy def ngay rencontrer. Dem leen dans les médias, jamais au plus grand jamais nga dégg nit bu wax ne man toog naa ak Iblis. Chaque fois dañuy toog di négocier man ak moom. Dama koy renvoyer ci sama kër gi plusieurs fois, di ko dàq, parce que nguuram daanu na. Pouvoir boobu Yàlla moo koy jox nit. Des fois mu jox ko nit nag, mais ci yeneen instance. Mais cette fois-ci Yàlla ni mu ko indee dafa jaaxal addina bi. Moo tax mënuñu ci commentaire ba léegi. Ñu ngi mu ngi nekk en stand-by, ñu ngi déglu, mais mënuñu comprendre lan lay wax. Mais li may wax dafa nekk loo xam ne système boo xam ne amul définir, mënuñu ko définir. Kenn rek moo ko comprendre, muy seytaane. Mais message bi mu indiloon nit ñi pour nit ñi xaar ko, daf ko changer. Changement boobu nag moo indi mu kenn mënu ko définir. Mais fee yi mooy jàngal nit yi man maay kan ak lan lay wax. Jëf yi ak changement yi ñuy gis après ci dans le monde. Yaa ngi dégg? Loolu mooy indi. Am na téléphone mu ngi ne la bële la buy cone. Yaa ngi dégg? Changement yooyu moom mooy indi définition bi ma nga xam ne mooy jàngal fan laa taxaw, maay kan, ci lu ma sukkandiku, ci lu ma wéeru, en sañ-sañ bi ma am. Loolu temps bi moo koy joxe, parce que loo wax rek ñu ne nangam la, fekk seytaane lu bari moo ko annoncé ci sa système bi ko arrangé. Comme ça yow boo waxee rek ñu ne ah, yow waxoon nañ diw sàngam nii lay mel, diw sàngam mu ñëwee lii lay doon. Fekk seytaane jox na leen information boo xam ne fausse information la. Mais jëf yi mënu ko changer, parce que jëf yi mu ngi nekk ci loxo Yàlla. Mais bu borom jëf yi ñëwee, bu ñëwee li muy def mooy weddi li waa ji waxoon. Donc man li may expliquer ci seytaane mooy l'islam. Yàlla dafa diggee woon ne mooy mujjee àddina bi. Seytaane ne l'islam dafay tumuraanke. Xam nga ñaari contexte yooyu bokkul. Yàlla li mu wax ak li seytaane wax bokkul. Donc man li may indi daal xamal ko nit yi mooy képp koo xam ne yaa ngi woon ci lu neexul Yàlla, xamal ne sa nguur jeex na. Ndax bu dee sa seytaan Iblis moo nekkoon sa idole, moo nekkoon sa chef, daanu na. Te man fit bi ma am nga mën a taxaw wax ne da man maay xeex ak seytaane ak waa këram, kooku yaakaar naa yombul nit di koy engagé yenn engagement yooyu. Nit buy xaru sax da ngay ci ko garab daanu, ñu xam ne diw dafa doon xaru, dee na, ñu leer na. Mais je suis là, sama adresse mu ngi noonu, sama numéro téléphone mu ngi noonu, ku oote man ngay jot. Am naa sécurité bu baax, am naa sécurité, am naa information tamit. Sa xel sax boo xalaatee ci man, dañ ma indil information bi ne ma diw xalaat na ci yow lii ak lii ak lii, lan nga wax ñu def ko ci moom. Donc su ma ne nañ ko def nangam ak nangam ak nangam, da ngay koy gis boo xoolee ci sama ay communication, ay commentaire ci sama ay communication. Mais tey boo leen demee laaj leen, suñ ko mënoon a ñàkk defaat, dootuñ ko defaat. Même dans les commentaires, soo defee commentaire ci sama ay vidéo, les gens me demandent commentaire bi loo ci wax pour ñu def ko waa ji. Donc man wax naa ko gars yi, nee naa leen képp kuy wax na nga seet bu baax li ngay wax. Te ku am fit na def vidéo comme man, mu démontrer li may wax, weddi ko. Comme ça ma wan Sénégalais yi c'est vrai, dëgg la li may wax. Mais amaguma sensu ku am fit boobu. Maanaam ku am fit ne moom def vidéo comme man ne waxuma dëgg, comme ça man ma mën wan Sénégalais yi que man damay wax dëgg. Mais amaguma sens boobu. Moo tax il faut faire très attention sama communication, parce que décision bi Yàlla jël la que ne nit ñi dañuy topp ci yoonam, parce que dafa maar ci seytaane. Seytaane dafa daanu, c'est fini. Ke ku weddi nag ne Yonent bi saa salaam mooy gouverner, Yonent bi saa salaam mooy dëgg, l'islam mooy dëgg, nga def publiquement na Cheikh Omar Diop waxul dëgg, yow lancé nga defi Seydina Muhammad salaa salaam, lancé nga defi Yàlla, lancé nga ma defi. Ñu xool nag man ak yow, ndax yow yaa fi toogal Iblis ba xam man damay toog ak Iblis, damay toog ak ñëpp di wax ak waxtaan ak ñoom. Yaa ngi dégg? Di wax ak ñoom, xam naa programme bi yëpp ak kenn ku nekk kuy wax ku nekk, xam naa kuy sa chef, xam naa ku la envoyé. Te bu boobaa su ma lay sanctionné, yow ak sa chef ak équipe am laay boole sanctionné, du yow dong. Parce que kuy wax ku nekk am na ku ne sa ginnaaw ba tax ngay wax. Donc man foofu laa toll ci puissance ak pouvoir. Waaw, te nag Amul kenn ci mbindeef Yàlla yi ku mën a détruire sama pouvoir, amul. Kenn mënu ko. Du état, du système, du diine, du dara. Kenn mënu ci man dara. Yàlla rek moo mën ci man dara te moo ma garanti. Boo amee beneen question booy laaj, nga laaj.
Leeral yi am na solo trop, Cheikh Omar Diop. Daanaka buñ ko déggee, leeral yi am na solo. Xam naa bu ñu paree ci loolu, balaa ñoo gën a guddal waxtaan bi, gën a xóotal foofu, tey jii bëgg nañ tamit waxtaanee mbiram seytaane, rab, jinne. Te tey jii képp ku xam Cheikh Omar Diop gis kéemtaan yu mu ciy def. Tey jii Cheikh Omar Diop lan la lamboo ba tey jii suñu borom defal ko tawféex bi nga xam ne tey jii mbiram seytaane, mbiram jinne, mbiram rab, tey jii yamu ci kenn?
Waa l'islam moo am doole bi. L'islam moo am doole bi. Jinne ak rab ak seytaane, xam nga seytaane, Iblis mooy chef bi. Léegi famille am bi nga xam ne moom la amee, ñooñu dafa am ay seytaane, ñooñu dafa am ay jinne, am ay rab. Mais ñoom ñëpp ku ci bokk ci njabootu Iblis, ñoom la ñuy wax seytaane. Bu dee jigéen la boo xam ne dafa am ci ñooñu dara, mu tere ko sëy, mbaa mu tere ko am doom, mbaa mu tere ko ci yooyu dara, kooku bu dikkee dama koy dindi ci même jour bi mu daj. Bu fekkee ne ku am rab la, boo dikkee ci même jour bi laa koy dindi. Mais ça dépend nag foofu, parce que foofu dafa am bu benn affaire bu fa am boo xam ne ñu bari xamuñu ko. Mooy des fois da ngay gis benn nit boo xam ne day ñëw am lu mat 80 jinne ci biir yaramam, wala lu mat 100, wala lu mu ëpp ko. Loolu su ma ko waxee, xam naa di nga wax ne waaw, benn nit nu muy amee 80 jinne. Mais man su may wax dara, dama koy mën a leeral ba nga xam ne ni kii logiquement dina ko mën a nangu. Parce que yow tey, yow mi may waxal nii tey, yow lu mat 200 millions de personnes ñu ngi ànd ak yow. Parce que yow say doom ku leen di jur, say sët ku leen di jur, say sët sëtaat ku leen di jur, nel man voilà, ñoom ñëpp est-ce que nekkuñ ak yow tey? Ñu ngi ànd ak yow. Donc ñoom ñëpp ñu àndee ak yow, noonu la jinne yi di àndeek, nan la ñu nekkee lu mat 200 jinne ci benn nit ki. Mais nag ki am pouvoir mën leen a génnee, yaa ngi dégg, bañ mën a bàyyi nit ki, foofu la affaire bi nekk. Des fois nga gis koo xam ne nag benn day am wala ñaar, kooku su dikkee man ci même jour bi dama koy effacer, dama koy oo, parce que Yàlla may na ma sens, su ma leen ooyee dañuy ñëw, su ma waxtaanee ñoom dañ may tontu, su ma leen waxee bàyyi leen dañuy bàyyi. Am naa sens boobu. Moo tax ku ñëw pour affaire àndandoor boo xam ne daf lay yàqal, tas sa yaakaar, wala loo yor mu dem, wala ku loo liggéey mu tasaaro, wala boo sëyee doo am doom, kooku boo ñëwee, ki def loolu ci yow laay woo mu ñëw, mu arrêté ko, mu dindi ko, mu jeex. Comme ça yow nga am confirmation ko ne loolu moom dañ na ci yow. Am na ci ñoo xam ne nag seen ñi yenn yi ñuy àndal nag ñoom dañuy nekk ñoo xam ne suñ leen dindee dafa am yu des, ya des nag ñooy influencer nit ki ba dootul nangu ñëwaat. Mais man li may bëgg mooy képp koo xam ne ñu ngi lay dindi loolu mu des rek, xamal ne temps bi af des fois du ko maye même jour bi ñu dindi lépp, parce que day bari. Su ñu joxee rendez-vous nga respecté ko, comme ça boo ñëwee ñu terminer ko.
Macha Allah, Cheikh Omar Diop, leeral yi am na solo trop ci pàcc bi ni mel. Tey xam naa ni tey jii mënuñu seet Cheikh Omar Diop sans pour autant ñu waxtaanee Cheikh Omar Diop à la tête d'une grande entreprise bu mu nekk muy Bio Naturel. Tey jii suñu borom defal la ci taw.
Bio naturel moom Fadal laa ko wëccee, moo koy
Bio naturel bi, waaw, foog xam naa foog ñu ñëw si tuuti parce que macha Allah.
Maa ngi ko ci jàppale ci ginnaaw.
Waaw, maanaam si bio naturel boobu noonu lañ bëggoon ñëw ci entreprise bi muy farataal di faj jàngoro yi nga mel ni yu si mel ni diabète, cancer, hépatite B, tension. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci bio naturel tey jii nii?
Waaw, man li may fajee ay cancer, ay diabète, ay tension, loolu dafa am ñaari fànn. Benn bi bu dee côté traitement bi ci la ñuy jox lañ ci lañ koy laaj ci côté bio bi. Mais bu dee ci côté faj bi mu jeex tàkk laa, loolu man maa koy defal sama bopp. Parce que les feebar yooyu dafa nekk feebar yu xaw a sérieux, yooyu du nekk du ma ko jox n'importe qui, parce que yooyu man maa koy fajal sama bopp. Waaw, lu mel ni diabète, lu mel ni tension, lu mel ni cancer, lu mel ni ulcère, yu mel ni yooyu dafa am ay ponk la jinne yi, seytaane yi yu mag yi, ñoom ñoo koy def ci nit yi. Waaw, donc waaw, ñoo koy dindi, maa koy dindi ba mu set, parce que man am naa ci sens ba egg ci maladie, xam lan mooy maladie, luy feebar xam naa ko. Donc am na feebar yu bari yu ñuy wax feebar amul. Feebar boo bañ mu dal la rek, gëmal na amut.
Loolu secret bu mooy joxe la. Boo gëmee ne feebar boobu amut, déjà yow mucc nga ci boobu feebar, dootu la dal ilaa yawmi diine. Benn jinne wala benn seytaane amul pouvoir dugg ko ci sa yaram.
Waaw, Cheikh Omar Diop, daanaka tey jii képp ku la xam xam ne boroom xam-xam nga, kilifa nga, ñaankatu Yàlla nga, mais avant tout porteur de voix nga. Ci fan yi ñu gis ni mbirum actualité dafa am li ko lëmbee, muy wàllum benn policier bi nga xam ne tey jii dafa sukkaloon benn guide religieux, ba tey jii sunu borom teg ko ci natu, ba tey jii fu mu nekkoon ñu rajee ko, dàq ko. Tey jii sëriñ bi, ban jàngat nga am si lu ni mel?
Bon, jàngat bi ma ci am mooy jàngat boo xam ne dafay ute ak nit yi seen jàngat, parce que man su may wax ci domaine yu mel noonu, damay dem daal ci source bi, parce que ñu bëri ci kaw la ñuy wax, mais ci source bi moo am solo, origine bi, parce que origine bi mooy xeex l'islam, xeex diine Yàlla bi, xeex Yàlla moo tax gouvernement am. Parce que su may joxee misaal bi tey, Yàlla mooy buur bi, nit yi ay jaamam lañ. Yàlla teg na état, mooy l'islam, mooy état wu Yàlla, teg Coran bi, mooy constitution wu Yàlla. Léegi doomu aadama yi nga xam ne dañu noonoo Yàlla, tegaat beneen état ci kaw état Yàlla bi, tegaat seen ay président, tegaat seen ay constitution, teg seen ay arme, teg seen ay policier, teg seen lépp. Mais Yàlla pourtant am na ko, mais doyut leen. Foofu la xeex bi njëkk commencé. Léegi nit ki soo la ko bëggee mu comprendre li xew, da nga koy wax fi mu commencé. Ndax état bi ñu nekk, mu état wu Sénégal bii nga xam ne président Macky Sall moo ko jiite, su amoon tey benn nit bu taxaw bëgg a sampaat beneen état ci kaw état bi, du ko ko may. Dafay jëf def tout pour du ko mën a éliminer ko, parce que état ci kaw état mënul nekk. Voilà. Léegi nag nga mën a concevoir nit yi di jaami Yàlla, Yàlla moom leen, Yàlla di seen borom, yónnee leen ab yonent, mu indi leen ab téere, ne leen: "Yéen, lii laa bëgg ngeen doxalee ko." Su ko ñëpp doxalee woon, duñ soxla état, parce que am nañ état ba pare. Mais ci biir état bi, comme Macky Sall état am bi am beneen état bu créé waat ci biir état bi, day am problème. Léegi problème bi am foofu la commencé, mooy diggante jaam bi ak borom bi. Weddi gi mu weddi Yàlla, tegaat beneen état ci kaw état Yàlla bi, problème fa la commencé. Yàlla nag, comme moom mooy chef bi te moo am pouvoir bi ak doole bi, léegi nag mu dem ba war a jëlaat monopole bi, war a jëlaat affaire bi, mu wax kenn ci élément yooyu ne kii nga xam ne moo représenté côté Yàlla ak kii représenté côté bi nga xam ne mooy côté bi xeex Yàlla, nekk su jootalal Yàlla ne yow yaay am doole bi. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñi nekk ci biir loolu moom dañ koy xam, dañuy xam sujjóot bi lu muy tekki, sens bi, parce que dañuy wane ne ñun waa ji weer nañu, waa ji génne na suñu secret, wane na ne daanu nañu, wane na ne Yàlla mooy buur. Iblis sujjóotal na Yàlla ci kanam mbindeef yi. Ñi nekk ci biir yëpp loolu lañ xam, mais ñi nekk ci biti, li leen naqari mooy moment bi nga xam ne waa jaa ngi sujjootal sëriñ bi. Moment boobu dafa fekkoon ñoom ñu nekk en kii ak sëriñ bi. Xam nga tamit du logique lu mel ni état ci nit. Nit génn naa ci sens b, maa ngi ci sens du nit ak nit nit. Léegi nit su amee état, am police, dafa war a may doole police am pour mu mën a am pouvoir ba nga xam ne ñëpp dañuy nekk ci ronam, mu mën leen ate nit. Yaa ngi dégg? Léegi nag nit boobu noonu, su amee benn ci population bi koo xam ne mu ngi nekk ak ñoom problème, ñuy nekk di dem ak dikk, ci moment bi ñuy nekk di dem ak dikk, benn élément ci gars yi ñëw su jootal élément boobu, dafay wane ne yéen da ngeen di fen, kii ci dëgg la nekk. Loolu moo tax radiation bi ci nit ak nit, parce que sëriñ bi dafa nekk ci problème ak ñoom. Jamono yi ci ginnaaw, xam nga ne am na lu fa xewoon ci këram, am ay coow yu fa amoon, mu nekk ci biir kaw loxo yoon. Léegi ci kaw loxo yoon, bu njabootu yoon ñëwee su jootal sëriñ bi ci kanam yoon, loolu dafay mel ni dafay wan yoon ne ko yow li ngay wax amul sens. Loolu moo tax, loolu moo naqari waa kër yoon ci sensu nit daal, fi nit di xalaatee foofu. Loolu moom analyse boobu, loolu nit nañ ko comprendre, xam ne ki ñu sanctionné, sanction bi baax na, parce que niñ ko sanctionné aw na yoon.
Parce que li ñuy protéger mooy affaire réew mi ci sensu nit. Mais dans la réalité, Iblis moo daanu. Iblis moo daanu parce que gouvernement boobu ñu tëral laïcité la. Laïcité égale contre diine. Est-ce que tu as compris? Lu contre diine dañ koy contre à 100 %, parce que li ko teg teguwut ci dara. Gouvernement yi am ci àddina bi yëpp teguwut ci tus. Gouvernement bi am mooy gouvernement l'islam. Tëralal nañu ni ñuy dundee. Su ko ñëpp appliqué woon, ñëpp nekk jàmm. Moo tax ñàkk ko appliqué nag moo waral Yàlla wan ci ñoom benn élément bu sujootal Yàlla ci kanamam, maanaam ku sujootal ki représenté Yàlla ak ki représenté état boobu. Ñaari état yi nag ñoo taxaw. Ñaari état yi, benn bi sujoot ne ko na man d'accord naa ne daanu naa, beneen su état bi taxaw na ko jërëjëf. Loolu moom moo nekk ci biir. Ñun ñi nga xam ne dañuy dund ci biir, ñun moom am nañ victoire moom. Sant nañ Yàlla ci ñaari actes yooyu, parce que ñëpp xam nañ ne sujjoot am na, mënatu la ñàkk a am, kenn mënatu ko effacer. Radier ñàkk radier yëpp, ça importe pas. Mais li xew ba xew moom mooy sujjoot bi moom am na. Ñun noté nañ parce que am nañ victoire benn, parce que sëriñ bi si ñun la bokk, suñ partenaire la, parce que il est musulman. Te innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axwaykum. Benn jullit bu mënti nekk, foo mën a nekk rek, man je te considère comme mon parent, comme man loolu laa lay xoolee. Foo mën a nekk nag ak koo mën a doon, ngay murit, tijaan, xaadir, laay yëpp, man ça importe pas. Man loolu du son problème. Man li sama problème mooy nit ñi nañ si jotal borom bi. Ku représenté Yàlla nag wala ngay wane jëm wane ne yow da nga taxaw taxaw côté l'islam, su la kenn laalee laal na ma, su la kenn yëkkatee yëkkati na ma. Donc am nañu culture xam ne këru sëriñ si tenue yi dañ fay dem di sujjóot, mais période bi ñuy sujjóot day fekk ñu nekk en paix, amul problème. Mais moment bii nii fi waa ji sujjóotee moo baaxut, moo tax ñu sanctionné ko. Loolu rek la, mais du leneen. Mais yàgg nañoo gis ñuy sujjóotal sëriñ si. Waaw, man sama gis-gis loolu la ci wàllu kii boobu.
Macha Allah, Cheikh Omar Diop, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah. Mais daanaka waxtu dafa nekk li nga xam ne daf ñu tënk. Xam naa dañuy ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Cheikh Omar Diop, lan ngay tàggatoo? Ana lan ngay dénk askan wi?
Bon, li ma leen di dénk mooy ñu dellu ci Yàlla. Bu fekkee ne sañ naa dénkaane, parce que man en général du muy dénkaane, ndax liñ ma jox sañ ma ko dénk kenn mu koy yor, ndax ku ma ko jox mu yàqu ko. Ma damay conseiller nit yi ma wala ma ne damay wax daal comme ça ku bëgg a jël. Waaw, ay laaye leen biir kene nañ jàpp l'islam muy diine dëgg, waaw.